Xaraam ci islam. Ñu ne bokk na ci par exemple li ñuy wax ci affaire sàngara, xam ne wax ñoom sàngara dafa xaraam. Loolu def nañ sax, loolu def nañ ci ab vidéo. Dañuy ñëw ne sàngara moomu, maanaam nit ku gëm warul liggéey ci baar, nit ku gëm waru ko transporter, nit ku gëm waru ko nàngam, loolu yëpp dafa xaraam ci moom. Te léegi soo leen waxoon ne leen waaye léegi yéen déjà, parce que li jiitu mooy dañuy wax sàngara dafa xaraam, loolu la ñuy wax. Soo leen wanoon na leen ci ban aaya ci alxuraan la Yàlla wax ne sàngara dafa xaraam, ban aaya, duñ la ko mës a wan. Duñ la mës a wan benn aaya bu Yàlla wax ne sàngara dafa xaraam. Amul, ça n'existe pas, amul. Amul nag, amul mooy amul. Duñ la mës a wan benn aaya bu wax ne sàngara dafa xaraam, ça n'existe pas, amul. Loolu amul ci alxuraan. Léegi nag dañuy ñëw ne léegi sax activité connexe ya, moo xam production, moo xam vente, moo xam transport, moo xam nangam, yooyu yëpp tamit dafa xaraam. Soo leen laajoon loolu fu ko Yàlla wax, ñaan loolu Yàlla waxu ko, waaye diw wala ni ñuy wax borom xam-xam yi ñoo ko wax. Borom xam-xam yi ñooñu ñuy wax borom xam-xam yi, ba ñuy juddu fekk na diine ji mat. Diine ji ab téere koy jàngale. Téere boobu la Yàlla joxoon yonent bi mu ko doon jottali. Yonent bi jottali na ko ba téere bi mat, mu bàyyi ko fi. Kon lu la nit wax ne dafa xaraam, day war mu mën la aaya, te amul aaya la ñuy wax noonu. May leen faaw ngeen bàyyi xel li may wax, ràññee. Dafa mel ni di maa ñoom soo xoolee comme ay lu mel ni sunnisme dafa ñëw fatt dindu nit ñi, fatt goo xam ne nit ñi dañuy dem ba jàpp ne maam ah waaye affaire yi nag wax dëgg Yàlla métti na, mais duñ ko ñemee yennee ko parce que jàpp nañ ne soo ko yennee ko da ngaa war a dee, da ngaa murtad, dañ la war a rey. Loolu wax te loolu sax am na benn laaj bu ñu ci laaj fan yi, xam naa après dinañ ko publier, te ñu nit laajoon nañ ci presque ci weeru septembre, octobre. Ku dem ci chaîne bi tamit da nga ko ca fekk, te waxoon nañ ci depuis mars 2000, depuis mars 2018 defoon nañ ci vidéo, mi vidéo 21. Ngeen gis ne yii yëpp ay mbir la yoo xam ne yu fi nekk la. Dañuy ñëw di wax ay mbir yoo xam ne ñoom seen bopp sax maanaam discernement bi ci war sax duñ ko ci def. Wax loo xam ne.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Ñoo ngi nuyu mbokki Alquran ak sunna rek yëpp, di leen ziar, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. Damay faral dégg ñenn ci mag ñi ñuy faral di wax naan Wolof Njaay day wax wala daf day nee na yedd yërëma ko gën. Yërmande googu moo tax ñuy conseiller Mbàkke Sakho, ku conseiller mu dem jàngi alquran. Sangam sa nee na moom gëmul sunna, na dem jàng rek alquran, jàng alquran ba xaw koo mokkal, wut ko ku ko firil, firil boo xam ne firil bu wér la. Su fekkee ne mënta ñàkk a jàngale, mu daal di jàngale loolu ñu ko firil. Ndax li nga xam ne moom mooy nekk al toppe ci dëgg moo gën fuuf nekk njiit ci ak réer. Nekk al toppe ci dëgg moo gën a mucc ayib nekk njiit ci réer. Waaye li muy gën a di topp Mbàkke Sakho, di gën di sentir, di gën di yëg ne moom victime la ci société Sénégal ni muy doxee ak ni mu jàppee diine. Donte moom yor na ak kàccooram ci boppam, ndax bëgg goo xam ne bëgg na koo nekk njiit, bëgg na koo xam dafay bëgg di nekk ci kanam. Loolu nit Yàlla yenn saa yi mën a toog koy nit. Donte gu ko topp di nga yëg ne xel mi lépp wayut, waaye da nga yëg ne victime la. Victime lan mooy Sénégal diine yi dafa am ñu baree baree bari dañuy teel a nekki sëriñ te fekk ne feruñu ijj. Mbàkke Sakho loolu moo ko dal, mooy dafa nekkoon ci mbir, jàpp ne mbir ma xam na ko, nekk few sëriñ ci jàngale di ca wax, fekk ne moom la mu jàppe woon mbir yi du noonu mooy diine ja. Mu dem ba giseek mbir yi la mu wuteek moom la mu jàppoon, mu ne kon nekk te man la ma nekkoon diine yooyu nekkul diine ju baax. Mbàkke Sakho li moo ko dal, moo tax muy dem di foraatu ci mbir yoo xam ne ña xam ne dañoo jug ngir daal di sikki sàkkiloo, moo dañoo bëgg nit ñi sikki sàkke seen diine. Loolu la Mbàkke Sakho di foraatu di ñu ko indil. Du tadabbur alquran bu muy def, du xam lakk dara lakk ci arab, du a nekk koo xam ne dafa sujet bi muy jël sa nekkul da cay xóotal moom ci boppam ba xam ca lu bari. Dafay ñëw rek li muy wax yëpp da ngay gis ne Am nañu ko waxoon ñu ko jiitu, mu daal di koy moom daal di koy ñëw daal di koy répété, nekk ci muqallid. Ba pare ñoo ne di ko jàngale mel ni moom moo def tadabburam, moom moo gëstu, moom moo seet, moom moo xam. Gëstu gi nekkul rek loolu, daal di dafa dem gis ñu doon wax, mu daal ñëw daal leen di nettali. Loolu di musiba, ndax dafay jël taawu ñun ñu mel ni ñun di ko tontu, waaye dafa am lu may def sax ci xelu nit ñi, ndax dafay jël sujet yoo xam ne amut werante, amut sikki sàkk ci ne ko alquran xaraamale lu gën a leer, loo xam ne amut lu gën a leer lu alquran xaraamal comme loolu. Sujet yooyu lay jël yëkkati ko daal di koy teg ci table bi. Teg ko ci table bi mooy permettre yi nga xam ne xamuñu dara dara dañuy fone, wala mooy entrée yi nga xam ne xamuñu dara dañuy jàpp ne sujet bii nii am na werante ko ci am. Mooy de juste rek mu jël sujet bi teg ko ci table bi rek, nit ñi di ci wax di ko tontu, dafay mel ni kon léegi mbir mi sax dafa am lu ci xaw a lënt, tekk dara da ci lënt, dafa leer nañ ci alquran. Ku ko dégg gis ne li ma doon wax mooy la mu nekkoon xamuloon lu mu doon, mu jàppoon na ne kon suñu daan wax lii sàngara dafa xaraam, ñu ngi ko teg ci waxi borom xam ñoo ko xaraamal. Waaw, xoolal ma lii rek, ñu ngi ko teg ne sax ne xadis moo xaraamal. Moom la muy ñëw di tontu ne moom lay tontu, loolu existé wut, moom loolu xiyaal la ci moom moo ko jàppoon, loolu ci boppam rek la nekkoon, moom loolu la jàppoon mbir yi. Mais loolu mu jàppee nag moom mu nekkoon ci xel mu jàppee noonu mbir demee, noonu la jàppee mooy dëgg. Amut jullit buy sikki sàkk ne alquran dafa xaraamal, dafa xaraamal, dafa xaraamal ci lu leer nañ li nga xam ne moom mooy sàngara, ci lu leer nañ diñ ci ñëw. Te moom ci làmmiñam ci boppam mi ngi koy wax, mi ngi wane ni mu ñàkkee xamee alquran, ni mu soree xam alquran ci lu leer nañ. Kon ne li ñu koy conseillé rek mooy mu dem jàngi, wallahi mu dem jàngi diine, jàng tuuti, jàng lu ndaw balaa moo ñëw di wax. Lii muy def nii di jéem a sikki sàkk la jullit ñi seen pas-pas, ñu tuuti rek la ñu sikki sàkk, ñoom ne xamuñu dara ak ñoo xam ne dañoo nekk ñoom dañoo bëgg seen bànneexu bakkan. Ndax lii muy wax nii doy na sëkk rek, comme tuuti rek diin rek di nga xam ne kii nii li mu nekk nii ay caaxaan la, ay tappale la. Soo jëlee vidéo bi mooy vidéo bi jiitu, Mbacke Sakho ci wax kenn xamut lan lay wax. Jaase mi ngi wax fii, dugg na fii, génn na fële, doo xam sax ndax daa bëgg a daganal wala doo xam daal. Donte dem na ba yëg ne mi ngi doon weddi loo xam ne mi ngi saxal loo xam doon na ko weddi, muy na saxal. Ndax su fekkee Yàlla dane laa taqrabu salaata antum sukaara, bu leen jegee julli fekk yéen a ngi mandi. Fële Yàlla sunu boroom ne fajtanibu, kon ñaari mbir yi bokk fii moom sori leen ko, moytu leen ko, ak soo leen di julli bu leen mandi. Kon soo julli wut mën ngaa mandi, soo julli lañ ko lan la ko wax nga sori ko, waaye nag soo julli wut moom bu ko sori fële dinañ ko sori leen ko. Foofu dina yëg ne bi su taxawee foofu dina yëg ne kon la mu doon weddi ci alxuraan moom saxal na ko, mooy ne alxuraan am na nasaxal, te loolu taxu ñoo jug, nga doon jaxase foofu noonu. Mais ci vidéo bi topp mu ne xaraamut. Li tax mu ne xaraamut mooy Mbàkke Sakho dafa jàpp ne alxuraan lépp lu mu tere faaw, mooy lépp lu mu xaraamal faaw mu def baatu xaraam. Moom su fekkee mbir mi amut baatu xaraam, pour moom Mbàkke Sakho moom mbir bi xaraamut. Mooy alxuraan su ne tere naa leen mbir te waxut xaraam na, baleen lii bu leen ko def, pour Mbàkke Sakho loolu xaraamut. Alxuraan su ne lii nii moytulu leen ko, bu leen ko jege, sori leen ko, mais waxut xaraam na, Mbàkke Sakho pour moom loolu xaraamut. Te lii la jàpp ne nag Yàlla moom noonu lay dox moom. Xool ma degré jëhl bi, Yàlla su ne lii sobe la bu leen ko jege, Mbàkke Sakho di an déedéet xaraamut. Nga xam ne lu baree baree Mbàkke da koy dagal ci alxuraan, lu baree bari, kon lépp lu bari loo xam ne dafa xaraam ittifaqan ci alxuraan Mbàkke Sakho da koy dagal, parce que jàpp ne foog moo xaraam ñëw, su moo xaraam ñëwul rek, su ñëwul rek loolu day wane mbir bi xaraamut. Te dafa jàpp ne sax na nga muy wax tamit loolu moom mooy seen loolu mooy ñoom soo leen waxoon léegi fan la xaraam danaa la du lu mën a wax mi ngi ci alxuraan, parce que ñoom jàpp ne moom Yàlla su teree mbir mënu koo tere wala mënut a xaraam mbir lu den xaraam na, su ne baleen, su leen lii fu seytaane la, su ne lii nii day indi ay noonoo bu leen ko jege, sori leen ko, loolu yëpp moom Mbàkke sax dafa jàpp ne loolu Du xaraam. Moo tax mu ne mu jàpp ne moom sàngara xaraamul, ndax dafa jàpp ne sàngara baatu dafa xaraam ñëw ci. Kon la Yàlla wax lépp ci sàngara, loolu kenn du ko jàppee mu ne daf ko xaraamal, fekk waxut ne mbir mi dafa xaraam. Xool ma jeexale gi rek, xool ma réer gi fi mu toll, ñàkk xam gi. Ànd ak ne su fekkoon ne sax noonu la demee, su fekkoon ne sax noonu la demee, mooy ni mu ko jàppee noonu la demee, mooy ne faw Yàlla ñëw ne mbir mi dafa xaraam, ñu bind ci baatu xaraam foog mu ñëw ci. Kon noonu la demee sax ci sàngara, baatu xaraam ñëw na ci. Maanaam ne képp kuy topp alquran xam li nga xam ne moom mooy lislaam, xam ne mbir yu bari Yàlla suñu boroom xaraamal na muy ñëwee mooy tere ñu ko. Loolu mooy cosaan di tere, ba leen, bu leen def, bu leen jege, sori leen, mooy tondiku leen. Suñ ko topp fii tey ñu fi jógee daf ñuy éloigné li mooy lii tax ñu jóg. Mais amut booy jël rek la taqrabu zina, Yàlla dafa ñëw ne zina xaraam, mooy ci foofu noonu. Comme la taqrabu zina moom boobu moom du ko xaraamal, foog ñu amal beneen aaya, beneen aaya bi ñëw lim ya xaraam moo ko cay dugal. Mbàkke Sakho moom mën naa seeg soxnaam fekk mu daal di nekk koo xam ne loolu xaraamul nga seeg soxna fekk mi nga am li nga xam mooy menstrues. Yàlla dana fa'tazilu nisaa fil mahiid, sori bu leen jege, na ngeen beru. Yàlla waxut naan xaraamal naa leen, waaye dana leen beru leen. Su ne nag ay bul sa soxna bul seeg moom fekk ne dafa am li nga xam ne mooy menstrues, mënoo ci digg lu dafa xaram. Mais moom Mbàkke Sakho sangam, moom Mbàkke Sakho diineem dañ ko topp di ko laaj rek, macha Allah, ñu koy laaj, ñu ko di ko laaj, ñu xool diine yi Mbàkke Sakho woote. Wallahu almustaan. Mais nañ ñëw ci aaye Yàlla sunu borom ni mu xaraamale alquran ci sànkara, ni mu ko xaraamale alquran amul lu ko gën a leer. Da ko ana aman ci anam yu bari. Ci sourate Maïda ay 90 91 moom tudd na ko, ñu jàpp ne tudd na ko di jàpp ne loolu mënut xaraamal al sàngara. Yàlla neen yaa ayyuha alladina amanu innama alxamru wal maysir wal ansaabu wal azlam rijsun min amali sheytaan. Nañ taxaw foofu. Yàlla neen yéen ñi gëm lay waxal li ngeen mooy sàngara, jeu de hasard ak li nga mooy ansaab mooy awthaan. Yàlla dafa jël li nga xam ne mooy sàngara daal di koy def ci même degré que lan bokkaal Yàlla suñu borom, mooy lan doon jaamu la jël daal di tudd ko, tudd sàngara, daal ne rijsun min amali sheytaan. Kon li njëkk a wane ne lii dafa xaram mooy Yàlla bu mu koy jël daal di koy dendale ak li nga xam ne mooy jaamu leneen du Yàlla suñu borom. Waaye yemu ci, mu tekk ne rijis sobe la, daal di cay tegaat min amali sheytaan, yëfi sheytaane la. Yàlla suñu borom nee nañu sàngara da koo dendaleeg li nga xam ne mooy jaamu leneen du dul Yàlla sunu borom, mooy ansaab, daal di boole kook bo al maysir na moom mën na sikki sàkk ci maysir wala azlam, mais jaamu leen Yàlla sunu borom moom munta sikki sàkk ne naam loolu dafa xaram. Ayib, Yàlla sunu da koo ñëw dendaleeg li nga xam ne moom mooy sàngara. Ayib, tekki ne rijis ba pare min amali sheytaan, yëfi dafa bokk ci jëfi sheytaane. Su yemoon foofu rek sa day doy. Yàlla sunu borom nu ñëw ne lii nii mook li nga xam ne mooy la ñuy jaamu ci leen du Yàlla sunu borom dañoo bokk nekk sobe, jëfi seytaan day doy. Waaye da ca ne mu ne fajtani bu moom fajtani bu boobu mi ngi wax naan mooy tandiku leen ko. Moo na ma ne nag di ko firi Alxuraan, parce que yenn saa yi day jël baatu wolof mu jàpp ne Alxuraan ci lu wàcc. Moom mooy tandiku rek, mooy tandiku loo xam ne moom soo waxee mooy tandiku mooy loo xam ne la waxuñu la forcément bu ko jege bu ko laal, mais fajtani bu mën nañ ko firi mooy tandiku, mais li gën a jekk ci firi ko mooy bu leen ko jege. Ndax ijtinaabu shay mooy da ngay nekk ci jaanib mu nekk ci beneen jaanib, mooy da ngay nekk ci wet moom mu nekk ci geneen ku wet, mooy bu ko jege. Lu la Yàlla wax bu ko jege kay mooy bu ko def, c'est-à-dire loo xam dañ la bu ko jege, bul ma jege lii, jëf ji bu ko jege, loolu su la ko waxee kay mooy bu ko def, mooy tere naa la ko. Loolu mooy gën a dolli sax xaraam ngi mu xaraamal. Bul def nangam ak bul jege nangam, amut koo koy wax làkk bu munti noonu lu dut ne day xam ne bul jege moo gën a tar ci tere gi nga ko tere.
Bul ma jege, waxu bu ma laal sax, waxu la ko, bu ma jege la la wax. Waaye fekkoon ne sax déggul arab, xamut, kenn mësu koo firi alquran, da koy firi boppam. Mais su fekkoon li muy wax dëgg la, moom dafay dellu ci alquran, dina xam ne alquran la nga xam ne mbir ya mu tere lu bari da koo teree ci baat bi fajtanibu. Te Yàlla nag da coo teg fajtanibuhu la'allakum tuflihun, mooy bu leen ko jege ngeen mën a texe. Mooy la'alla gi itam ñëwee alquran, li muy ñëw ci alquran moom dafa jàpp ne ñëwee taxaw taraji la, mooy peut-être Yàlla la muy def xam na ko. Mooy alquran su Yàlla ñëwee la'alla nekkul pour peut-être, mooy lii mooy sababu nangam, mooy li nga xam ne mooy sàngara naan ko sabab la ci bañ a texe. Moo tax mu ne la'allakum tuflihun. Moo tax Yàlla ba muy wax ci siyaam, yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum as-siyaam kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tuflihun. Dalaa xamal ne la'alla googu mooy ne peut-être mën na am, déedéet, mooy li nga xam ne mooy koor, naam, la'allakum tattaqun, afwan, yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum as-siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaqun. Mooy nekkul ne peut-être yéen di ngeen ragal Yàlla, mooy dafa lay xamal ne koor sabab la ci nit ki ragal Yàlla. Mooy nit ki nga xam ne day woor, loolu da koy sabab lul ragal Yàlla, ndax ragal Yàlla mooy lan? Def lim la digal ba lim la tere. Koor da lay dimbali ci nga ragal Yàlla sunu borom. Koor di woor ragal Yàlla la. Su ko topp ci alquran da ngay gis ne alquran fu mu ñëwee la'allakum nekkut ne Yàlla dafay existe ne peut-être Yàlla dina leen digal bala ter naa la rek mun na am, Yàlla da koy def kay pour ne mbir mii mooy lii mooy cause nangam. Kon fi Yàlla da cee tegaat fajtanibuuhu la'allakum tuflihun, mooy wane ne kon ba sàngara gii nii, naam, mooy sabab la ci nit ki daal di texe, def ko sabab la ci nit ki daal di bañ a texe. Loolay bañ a texe la, loolu Yàlla xaraamul, Yàlla xaraamul la. Waaye soo ñëwee ci alquran yi gis ne alquran ci boppam di indi baat bi ci mbir yoo xam ne amul sikki sàkka ne da koo tere, da koo xaraamal. Mooy alquran fajtanibu su ko waxee mooy xaraamal la ko. Yàlla sunu moom suratul Nahl ci verset 36 nee na wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu llaha wajtanibu taaxut. Yàlla neen yonent yi lii moo tax mu yónni leen, déglu. Yàlla neen dafa yónni yonent yëpp, benn peuple yëpp da caa yónni yonent. Lu tax mu leen yónni mooy lan? Mooy ñu jaamu Yàlla daal di bàyyi at-taaxut. At-taaxut ismun jaami' li kulli ma yu'bad min dunillah. Waaye Yàlla lii moo tax lii la yónni ci lii moo tax mu yónni yonent yi. Mooy lan? Jaamu Yàlla, ijtinaab wajtanibu la mooy sori, moom mu ne moytandiku, nañ moytandiku taaxut. Léegi moytandiku taaxut, kon léegi taaxut moom jaamu ko dagan wala daganut? Yàlla fi waxut ne damaa xaraamal taa ngeen jaamu taaxut. Yàlla dana maa yónni yonent yi pour lan? Ngir ñu daal di jaamu Yàlla sunu borom, ngir nit ñi jaamu Yàlla daal di sori taaxut. Loolu tax Yàlla yónni yonent yi, mooy nit ñi sori, moytandiku lool, moytandiku taaxut. Parce que daal ku waxul fi xaraamal ne wajtanibu la, kon taaxut, kon yonent yi leen tax a jóg sax seen mission sax amatul njëriñ. Kon mission yonent yi mooy nit ñi yéen leen neexee ngeen jaamu leen lu dul Yàlla sunu borom. Yàlla di ba muy lim ci sourate Zumar ñi nga xam ne ñooy texe, dane walladina ijtanabu taaxut an yabuduha, mooy ñi nga xam ne dañoo sori, dañoo moom moytandiku, mooy dañoo sori moytandiku taaxut bañ koo jaamu. Nga xam ne kon moom naan wajtanibu taaxut mooy bañ a jaamu taaxut, mooy sori taaxut, sori jaamu ko. Moo tax mu ne ci suuratu Zumar walladina ijtanabu taaxut an yabuduha, nan lañuy soree taaxut? Mooy bañ koo jaamu. Mooy Yàlla sunu borom dafa tere jaamu keneen ku dul Yàlla sunu borom. Moom waxee yonent bi woo leen nga wax leen li ma leen xaraamal ci yéen, boobu xaraam leen di lam ci njëkk andi mooy lan? Mooy bañ a jaamu taaxut, mooy shirk billahi subhanahu wa taala. Fii nii nan la ko teree? Ijtinaab la ko tudde. Nga xam ne fu sax li muy wax, li muy woote da koy def, mooy li muy woote, c'est-à-dire li nga xam da koy woote da koy def ne day topp alquran di settantal alquran moo koy firil. Nan lay mënee ñëw dina ay sàngar xamut ci mu gis wajtani bu mu ne loolu ça veut pas dire dafa xaraamal. Yàlla yemul foofu, bu gën a leer sourate Nisa, sourate Nisa ci verset 31, Yàlla nee na in tajtanibu kabaa'ira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'aatikum. Yàlla nee na in tajtanibu kabaa'ira ma tunhawna ankum, Nukaffir ankum sayyi'aatikum. Yàlla nee na fekkee ne da ngeen a moytandiku bakkaar yu mag yi leen tere. Fii ne xaram ñëw fi de. Yàlla nee na in tajtanibu, bis boo leen moytandikoo ba muy wax moom mooy sori ko. Mooy lan lañuy sori? Bakkaar yi. Kon Yàlla suma fii tere la mu tere bakkaar yu mag yi, al kabaa'ir mooy bakkaar yu mag yi. Bakkaar yu mag yi xam ne leen ko tere, bis boo leen ko defee rek, sore rek, Yàlla da leen di falal seeni beneen bakkaar yu ndaw yi. Ci suratu Najm ci verset 32 Yàlla subhaanahu la ñuy wax alladina yajtanibuuna kabaa'ira wal alladina yajtanibuuna kabaa'ira al ismi wal fawaaxisha illa al-lamam. Alladina yajtanibuuna kabaa'ira al ismi wal fawaaxisha illa al-lamam. Yàlla sunu boroom day wax ña nga xam ne ñoom la Yàlla di jéggal mooy ña nga xam ne yajtanibuun kabaa'ira al ism, bakkaar yu mag yi. Lan la Yàlla, man baat la Yàlla indi fii nii? Ijtinaab. Aaya bi mooy aaya, mooy sëriñam xalifa ngir sax Ahmed, maa ngi fàtte turu ko kàccoor boobu de, alhamdulillah. Xalifa Sall, xalifa Ñas, Ahmed Xalifa Ñas. Naam. Yàlla nee na alladina yajtanibuuna kabaa'ira al ismi wal fawaaxisha illa allamam. Fii nii lan moo ñuy teel? Alladina yajtanibuuna mooy ña nga xam ne dañuy moytandiku bakkaar yu mag yi, ijtinaab. Kon gis ne alquran ci boppam soo demee suratul Hajj ci verset 30, Yàlla moom wax damay waxtaan fajtanibu rijsa min al awthaani wajtanibu qawla zuur. Yàlla nee na bàyyi leen ar rij, sobe yi. La mu sobeel fële mooy ci xamr, mooy min al awthaan, ci idol yi, mooy ansaab ñu tudd ci suratu Maayida. Wajtanibu qawla zuur, waxi mbuusóor sori leen ko. Waxi mbuusóor jiitu mooy fen. Yàlla lan la indi? Ijtinaab, wajtanibu. Nga ne ko alquran ne wajtanibu ci la mu tere, la muy tere di ko taaki, di ko dëgg, di ko tere dëgg, mooy tere boo xam ne daf ko Yàlla daf ko tere, tere boo xam ne bu dëgër la. Baat bi lay ëddee wajtanibu. Waa ji lii ne wajtanibu ba pare nañu ne nañu sàngar xaramul. Tere mu ne moom dafay settante alquran, dafay jàng li nga xam ne mooy alquran. Fajtanibu rijsa min al-awthan wajtanibu qawla zur, surat Hajj verset 30. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut walladhina ijtanabu at-taghut an ya'buduha, ci suratu Zumar verset 17. Alladhina yajtanibuna kaba'ira al-ithmi wal fahisha illa al-lamam, ci suratu Najm 32. Ci suratu Nisa in tajtanibu kaba'ira ma tunhawna anhu, in tajtanibu kaba'ira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum, ci verset 31. Yooyu yëpp Yàlla sunu boroom di ca tere ay mbir, bakkaar yu rëy, bakkaar am ne Yàlla koo tere tere gu dëgër. Waxuñu sax ñu ana fii dugg ci, waxuñu sax ñu dugg ci sunna wala ci wax naan boroom xam ne moom jàpp na ne nit ñi de jullit ñi la ñuy tere naan boroom xam ne nee nañ ñoo ko tere. Amul ku koy wax loolu, amul lu nit di tere ci kaw ci lislaam, jullit buy tere mbir ne la lii daf koo tere na boroom xam ne ñoo ko tere. Kon fajtanibu su fa yemoon rek leer na ci Yàlla tere gi mu ñu tere li nga xam ne moom mooy naan sàngara. Tere mbir mooy xaraamal ko, mais moom dafa jàpp ne xaraamal moom mooy baat bi rek bi nga xam ne moom la arab am pour tere mbir. Yàlla yemul foofu ba tey mu ne ñu innama yuridu shaytaan an yuqia baynakum al adawata wal bagda fi l xamri wal maysir. Yàlla ne ba tey Yàlla cay teg na seytaane li mu bëgg mooy ci lii nii, mooy ci pari yi ngeen di def wala jeu de hasard yi ngeen di def. Yàlla lam ci bëgg mooy daa fexe, daa bëgg jaar ci loolu ak naan sàngara ngir daal di jël def noonu seen diggante. Waaw, loolu nag doyul pour mu tere ñu ko, waaye mu teg ci nag wa yasuddakum an dhikrillah wa an salaa.
Sàngara googu Yàlla la ci seytaan bëgg it, moo wax nañ ñu amadi seytaan. Seytaan la nan la koy jëfam mooy ñi mooy sàngara da koy utiliser pour ñu noono. Naam, daf koy utiliser pour daal ñuy baare ba duñu mën a tudd Yàlla, ba duñu mën a julli. Yàlla xamuñu loolu yëpp. Mbàkke Sakho nee na Yàlla kon nee nañ fajtani bu sori leen ko, bu leen ko jege, na kon da ko firee mooy ton leen ko taxul mu xaram. Yàlla nee nañu lii nii rijsun min amali seytaan ak sobe la goo xam ne daa bokk ci fi seytaan, mu ne taxul mu xaram. Yàlla ne seytaan lii da koo bëgg a jël ngir fexe def noonoo seen diggante. Ne Mbàkke Sakho ne loolu taxul mu xaram. Mbàkke Yàlla ne ko lii seytaane da koy jël ngir fexe leen ba doo leen mën a tudd Yàlla, doo leen mën a julli, mu ne taxut mu xaram. Yàlla daal koy tuddal loolu yëpp ne ko fal antum muntahun nag, ndax di ngeen xam lii yëpp ba pare ne doo leen bàyyi mbir mi. Moom mu jàpp ne lii nii dafa jàpp ne lii soo àll ab laaj la bu Yàlla laaj rek, xam ne ñàkk arab moo xamut naam tëgginu laaj bi lan la. Uslub bii nii moo leen tuddee al istifhaamul inkaar yi. Moom jàpp ne ab laaj rek Yàlla def na ndax ngeen ko bàyyi. Lii ci làkk yëpp sax da ci am, mooy am ci wolof sax am na ci, mooy nekkut ab laaj booy laaj ngir am ci tontu, waaye laaj la boo xam laajub tëkku la, laajub tere la. Mooy gis nga mooy soo doon dóor sa doom di ko caw na ko ndax di nga bàyyi, di nga bàyyi li nga def. Moo xam nga doom ji xam ne laajoo ko question, bàyyi mooy bàyyil, di nga ko defati, di nga ko defati boobu noonu mooy al istifhaamul istinkaari. Yàlla fii ne fal antum muntahun, ndax da ngeen bàyyi, mooy lii ginnaaw lii mu wax yëpp mooy ndax lii nag da ngeen ko ne di ko def, moo baleen ko. Nekkul ab laaj boo xam ne question ba dañ koo posé rek pour ni ngeen indi tontu, mooy ab laajin la ngir xuppeelu ko. Mooy tuddal na la de, mooy wax na ne sàngal tax war koo bàyyi, nga leen baleen ko, dig leen wax sori, su ne la soril mbir mooy ba ko bam ne ba limal leen li tax mu war koo bàyyi, mooy day teree texe, day indi noonoo, maanaam dafay teree tudd Yàlla sunu borom. Tudd Yàlla ga la ci gën a féete ko moom mooy julli. Sobe la moom ak riisi gi ñu wax ni maanawi la, mooy nekkul physique. Tayib, am na sax ñu ko jëlee ci ne physique la, mais soo ko jëlee ansaab ne ansaab najaasa googu noonu nekkut xis maanawi la. Mais bon, loolu toll ñu ndax loolu moom niveau boobu Macky sax tollu foofu, moo tax bëgg ñoo wax ak moom ci loolu. Mais kon Yàlla tudd li yëpp, ay bi leer nañ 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 ci xaraam gi sàngara xaraam. Mbàkke sax ñëw ne noom sàngara xaraam, ñoom ñeen ñoom seeni borom xam ñoo ko xaraamal. Allahu mustaan. Mais léegi su fekkoon na sax ne mbir pour Yàlla tere ko ne dafa xaraam, faw mu tudd baatu dafa xaraam. Yàlla tudd na ko ci sàngara, na la ko tuddee? Ne Yàlla daf ne surat Araf verset 33, Yàlla nee na qul innama xarama rabbi alfawaxisha ma dahara minha wa batan wal ithma wal bagyi bi gayri alxaq. Yàlla nee na mbir la xaraam, fi mu xaraam la indi mooy xarama, mooy baatu xaraam la indi. Yàlla nee na dafa xaraamal turpitude, la ca feeñ ak la ca nëbbu. Mu ne wal ithm ak bàkkaar. Kon fépp fu Yàlla tuddee ni mbir bàkkaar xaraam na. Yàlla nee na innama xarama rabbi alfawaxisha ma dahara minha wa ma batan wal ithma wal bagyi. Yàlla nee na yii da koo tere moom, wal bagyi bi xeyri xaq. Yàlla nee na li nga xam ne moom mooy turpitude, tayib, ak kàccoor, la ca feeñ ak la ca physique la ca nëbbu, ak bàkkaar al ithm ak transgression ci nekkul dëgg. Yàlla nee na lii yëpp daf ko xaraamal. Kon fépp fu ñu gisee ni mbir Yàlla tuddee ko ism rek mooy xaraamal la, kon baat xaraam ñëw na ci. Ne Yàlla soo demee suratul Baqara moo ne yasalunaka anil xamr yasalunaka anil xamr wal maysir qul fihima ithmun kabir. Ñoom ñi lay laaj ci li nga xam ne mooy may sàngara, ñi lay laaj ci li nga xam ne mooy jeu d'hasard, fu nekk nga ne Paris. Yàlla ne loolu ñu lay laaj fihima ithmun kabir, mooy bàkkaar gu mag moo ci nekk.
Wa manaafi'u linnaas googu muy tudd mooy loolu beneen mbir bu la Yàlla jàngal la, mooy ne Yàlla lu mu tere su fekkee ne am na lu mu lay njëriñ sax, xamal ne lor ga ëpp. Moo tax Yàlla lépp lu ñu tere imma day doon lori kese wala mu am lor ak njëriñ, waaye lor ga daal di ëpp. Moo defee Yàlla nañu fiihima ismun kabir, bakkaar gu mag moo ci nekk. Yàlla moo wax fii, moo ñu sol Baqara ay 219, fiihima ismun kabir mooy lan la wax ci sàngara lay wax. Tayib, mu tuddee ko ism. Nga demaat ci sourate Araf mu tuddal la ne la Yàlla li muy tere mooy bàkkaar. Loolu la dara gën a ko waxee léegi. Wa innama harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan wal isma wal baghi bi ghayri al-haqq. Kon Yàlla lam ñu tere mooy lépp luy ism, Yàlla dafa ñu koo tere, mu wëlbatiku ne ñu nag li nga xam ne mooy xamru moom ism la. Loolu dara gën na koo leer léegi. Ana fii nii dañ koy xaraamal ñoom ci seeni borom ñooy xaraamal xamr wala ñooy xaraamal xawma daal man daal. Lii fekkee ne lii mënut a dugg seeni bopp moom mënoon nañu bari ci yéen. Xool sa Mbàkke Sakho, bu fekkee ñu topp Mbàkke Sakho lii may wax nii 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 mënut a dugg seen bopp moom, man xam naa ci lay pare di commenter seeni wax. Kon Yàlla sunu boroom ci boppam, naam, Yàlla sunu boppam moo tere sàngara ci alquran, tere bu leer, dara gënu koo leer ci alquran, tere gi Yàlla sunu boroom tere sàngara. Kon jarul ñuy wax naan xadiis yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indee, alquran rek doy na ci sëkk ngir sàngara tere gi moom ko Yàlla sunu boroom daal di tere lu amul sikki sàkk. Nga xam ne kon kii li muy ñëw di ko sikki sàkkalu nit ñi mooy ci alquran, mooy mbir yoom dafa leer nañ ci alquran, ne ñëw di sikki sàkkaloo nit ñi. Loolu maa ngi yóbbu mbokk yi ci benn séminaire def nañ ko ci fan yi ci wàllu les coranistes. Thème bi ma joxoon mooy li nga xam ne mooy les courants yi nga xam ne dañuy wax ne dañuy seeni xalaat lañuy basé wu, nan lañu amee taathiir ci ñuy tuddee les coranistes. Dina baax ko ci bëgg a dellu ngir ko xam loo tax Mbàkke Sakho moom di jaar ci yoon bi ak lan moo koy lan moo ban buntu lañ ibbi en fait, lan moo tax ñu bëgg a nan lañ xeexee alquran ñoom. Xam ne buntu coraniste yi buntu xeex alquran la, buntu xeex sunna. Xool la chaque ne sunna alquran moom mutalazimaan bi, ku xeex alquran xeex nga sunna, ku xeex sunna xeex nga alquran. Mais ñoom li leen tax a jug dëgg mooy alquran gi ci boppam. Alquran lañ bëgg a gëm, moo tax ñu bëgg a jël sunna daal di sànni nale, daal di ci dugg ak seen dugg ni bopp ak seeni afkaaru bopp. Nga xam ne lépp loo xam ne soo xoolee Mbàkke Sakho baax, maa ngi koy wax ci séminaire boobu noonu, incha allah am na nañ ko wàcce ci kanam, may mbokk ñu wàcce ko, di nga gis ne la nga xam ne moom la ñuy jéem a saxal ci alquran mooy lépp loo xam ne occidentaux yi saxal nañ ko, lépp lu occidentaux yi dàq dañ koy dàq. Kon lii nga xam ne mooy alxamr, sàngara, dafa xaraam. Léegi la mu wax nag ci sàngara mooy lépp luy muur xel, lépp loo xam ne dafay màndi, loolu ñëpp ko xam. Lépp luy màndi la su dee xam ne mooy lépp loo xam ne dafay muurum xel, moom la Yàlla daal di xaraamal xaraam gu leer nañ, comme benn sikki sakk. Salaamaaleykum wa rahmatulah.